Issa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Issa, maa ngi lay nuyu.
Ok Ndella, ñu ngi lay siyaare di la fay bu baax a baax, di la wax ne alhamdulilah rabbil alamin, kontaan si yow bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu ñëw waa Tamba ak Matam di boole maro mo Soninko, roxa kuñi, roxa xanta, roxa sutiga. Xaro muñal lenki na lenki na masla xadanga xar problème na li wuy ba nga quoi. Donc ñu ngi ñu waa Sénégal yëpp, di ziyaare ñëpp, di gërëm ñëpp. Incha Allah suñu problème la ñëw pour jooytu ko fii nii.
Voilà, lan moo waraloon problème bi?
Waaw, problème bi dafa am ne Sénégal dafa am foo xamante mu ngi tudd Tamba et de Matam. Dañoo am ay problèmes yu bari, problème yoo xamante ne daanaka ñëpp xam nañu ko. Muy nguur yi passé, ñëpp xam nañu ko. Mosuñu am benn solution. Tey ji nag dañoo am yaakaar si nguur yi bii nii bi nekk fii, muy président Diomaye ak Sonko. Am si ñoom yaakaar, ñoo fi toog fii pour jooytu. Donc ñu gëstu waa Matam ak Tamba. Ndax foofu moom, wax dëgg Yàlla, mooy Sénégal. Waaw, après bu ñu duggee ba ci biir daal dinañ gën a waxtaan bu baax a baax a baax.
Voilà, Ramata, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Salaamaaleykum Léa, maa ngi lay fay. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Voilà, comme coordinateur nu mu waxee rek. Loolu moo ñu indi. Mooy revendiquer nos problèmes dans les deux régions, Tamba et Matam. Voilà, dañoo ñëw rek revendiquer nos problèmes dans les deux régions.
Yan problème?
Tamba et Matam.
Yan problème?
Maanaam depuis 1960 ba léegi, Tamba et Matam gisuñu sunu bopp dans la politique sénégalaise. Mel ni ñun duñu ay sénégalais. Voilà, du yoon bu baax, du ndox, du électricité bu efficace, du hôpital yu baax, du médecin yu efficace. Côté enseignement aussi dara doxul, côté agriculture dara doxul. Voilà, loolu moo tax ñu ñëw tey bëgg revendiquer nos droits, bëgg wax sunu cri de cœur encore une fois. Voilà, loolu moo ñu indi. Surtout côté jigéen yi. Voilà, man jigéen laa. Damay wax sunu problème parce que loo gis yëpp àdduna, loo fi gis àdduna, jigéen la.
Dëgg la.
Voilà, bu ñu waxee àdduna, jigéen la. Ñun ñooy jur. Donc góor yi taxaw nañu, mais ñun aussi dañoo war a gën a taxaw pour gis sunu bopp. Voilà, ñu ne société su jigéen baaxee, société bi day baax. Su jigéen yàqee, société bi day yàq. Loolu moo tax ma ànd ak moom, man maay chargé de communication ci mouvement bi.
Ok.
Voilà.
Mouvement bi lu mu tudd, Issa, ak lan moo ak kañ ngeen ko créé, ak est-ce que da ngay dëggal problème yi nga xam ni Ramata wax na ko?
Waaye problème yi moom daanaka ñëpp xam nañu ko. Problème yi moom, yoon yi baaxul, mais alhamdulilah rabbi, ñu ngi commencé liggéey yoon yi par ndànk-ndànk. Ñu sant Yàlla bu baax ba fan yi moom commencé nañu liggéey yoon yi côté Bakel bi. Muy yoon boo xamante ne moo jaaxaloon ñëpp depuis 1960. Suñu maam yi jooy nañu ko, suñu papa yi jooy nañu ko, suñu yaay yi jooy nañu ko, suñu mag yi jooy nañu ko. Mais la Dakar dugal président Ousmane Sonko ba mu ñëwee rek, même pas 2 mois, commencé nañu liggéey yoon yi. Macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Na continuer bu baax a baax. Waaw, mouvement bi mu ngi tudd MPR. Mouvement bi MPR la tudd, mouvement politique la, ay jeunesse ñoo booloo. Donc jeunesse yi Tambacounda ak yi nekk Matam ñoo boole joxante loxo pour liggéey. Mouvement bi nag mu ngi juddoo côté bu ñu commencé tëjee booy yi, bu ñu commencé tëji mooy parti Sonko yi, bu ñu commencé tëj leen. Mouvement bi foofu la booloo commencé juddu foofu noonu. Parce que dafa am booy yoo xamante ne ay booy Tamba lañ, am yoo xamante ne ay booy Matam lañ.
Fan la mbir mi juddoo nga ne mouvement bi?
Waaw, mooy muy Macky Sall commencé tëj booy yi rek. Mooy côté décembre bu ñu jàppee Ousmane Sonko ba pare.
Ok.
Voilà, bu ñu ko jàppee dafa am booy yoo xamante ne sama booy lañ. Ñu dëkk Matam, ñu dëkk si Tamba, ñaari réseau yi. Léegi su ma demee seet si leen, ma ànd ak seen mbokk yi, bu yàggee ñu ne léegi est-ce que duñu boole.
Ah, ca prison ba lañ ko xalaatee.
Voilà, prison lañ ko xalaatee quoi. Bi ñu ko xalaatee foofu noonu, léegi est-ce que duñu booloo doon benn? Ñun tam ñu mun a jooyatu. Parce que ñu ngi liggéeyal Sénégal, ñu ngi xeex, dëgg la, ñu ngi xeex fii nii Dakar fii nii pour Ousmane Sonko. Mais bu ñu fàttee suñu local tamit si la bokk. Ndaxte suñu local moom dañ kaa fàtte carrément. Pour mu ñëw si sujet bi nag, fokk ñun ñu jóg xeex. Xeex bi nag nu ñu ko defee, fokk ñu booloo. Ndaxte Matam ak Tamba ñoo bokk problème. Ñoo bokk lépp, muy ay juddu, ay nangam. Boo xoolee Matam am na Saraxule, Tamba am na Saraxule. Am na dëkk yoo xamante ne Saraxule moo ëpp Tukulóor, am na dëkk yoo xamante ne Tukulóor moo ëpp Saraxule. Ñu léegi nañ booloo benn yoon doon benn. Parce que suñu problème yi yëpp benn la. Ñoo bokk problème yoon, ñoo bokk problème ndox, ñoo bokk problème liggéey. Ñoo bokk lépp.
Tamba Amul ndox.
Tamba ndox amu fa. Matam ndox amu fa. Tamba yoon amu fa. Matam yoon amu fa. Amuñu hôpital yu baax. Am nañu ay mur yoo xamante ni mur dañu kaa peinture rek, ñu ne fii mooy hôpital. Mais amul médecin boo xamante ni ñu ne kii dafa qualifié.
Médecin bu agréé.
Amu fa. Médecin yi fay nekk yoo xamante ne la jànguñu, xamuñu dara, ñu jël leen toog leen foofu noonu, ñuy toroxal askan wi.
Ok.
Boo xoolee Tamba dafa bari ay handicapé. Loolu lan moo ko waral? Amul médecin bu baax, amul docteur bu baax. Koo xamante ne CFO la am, CM2, ñu jël ko dugal ko hôpital bi pour mu faj xale yu jigéen yi wala góor yi, wala ñoo xamante ne dañu am kii sax pour mu faj leen. Ñu bari dañu am problème boobu noonu.
Ok.
Donc Tamba ak Matam daal ñoo bokk benn problème. Waaw, ñoo bokk problème, ñoo bokk problème ndox mi. Boo xoolee sax robinet amu fa.
Robinet amu fa, kon foo leen di wutee ndox?
Dex la.
Ok.
Am na ay robinet yoo xamante ne bon, robinet yi du am ndox, du am ndox, mais ñun dex lañu am. Dex boobu lañu naanee, mais dex boobu instant yii nii ñu ngi ko bëgg a yàq nag. Dex boobu noonu instant yii mu, c'est-à-dire dex bi boo xoolee côté bi, côté bi day blanc, côté bi day jaune. Foofu la ñu sànge, foofu la ñu naanee, mbaam yi foofu la ñu sànge, nit ñi Si dex bi ñëpp, lépp foofu la ñu koy defee, fu la ñuy toogee, lépp lépp daal la ñu koy defee.
ci dex bi. Nit ñeeg mala yi.
Nit ñi, mala yi, lépp, bool yi, lépp fu la ñu koy raxasee. Léegi suñu waa ñoo ñëw foofu noonu bu ko yàq ndox bi tamit. Dafa am foofu noonu ay soins yu fa ñëw noonu di fa liggéey. Léegi seen lu ñu liggéey si ay fer bi. Dañuy liggéey si fer bi. Seen matériel boobu lañu jëndi sànni ko si ndox mi. Léegi ndox mi dafa dem boo mel ni ñaari couleur.
Ok.
Dafa am ñaari couleur te benn dex la, mais dex bi dafa am ñaari couleur. Maanaam fu ñu sànnee kii yi, day mel ni lu jaune. Beneen côté bi, côté Mauritanie bi. Xam nga dañoo kii ak Mauritanie.
Effectivement.
Foofu day blanc. Léegi jën yi sax, jën yi dañuy daw ndox mi, dañuy génn ndox mi di sànni ko ci biti.
Ndax ndox bi ni mu mel.
Voilà, ndax ndox bi day am ay poisson, c'est pas suñu waay daal ñoo fa ñëw di fa liggéey di yàq ndox mi. Ndox moo xamante ne fu la ñuy naanee, fu la ñuy sàngee, fu la ñuy defee lépp.
Te yéen amatoo leen fa accès wala yéen a ngi fay am accès ba léegi?
Non, ndox bi am nañ fa accès, mais suñu waay fu ñu liggéey.
Waaw, waaw, waaw.
Fer bi foofu noonu am ñu fa accès.
Ok.
Dafa am ay takk der yu fa ñëw di leen aar. Ndax ci biir foofu noonu dafa am ay ressources yu bari, da am ay fer, am or. Léegi suñu waay nag dañuy jógee seen réew ñëw Sénégal di fa liggéey. Fu ñu nekk noonu kenn amul accès foofu noonu.
Ok.
Ay takk der ñoo fa nekk, takk der ñoo fa nekk di taxaw, yore seen ay armes di fa taxaw, kenn fa accès. Am na benn temps nag chef de village yi dañoo jóg révolté nag pour xeex loolu. Bu ñu révolté nag, bon, boo demee armée taxaw fa noonu, ay takk der taxaw fa noonu, ñu ne kenn fekk si. Mais ñu dem ba suñu waay laaj leen kan moo leen jox autorisation ngay ñëw fii, ñu ne état bi moo leen jox autorisation. Ci jamono kii Oumar Sarr.
Jamono Omar Sarr.
Mooy 2022. Ñu ngi signé contrat bi, 2022 lañ ko signé. Le 2 juin 2022 lañ koy signé quoi, contrat boobu noonu. Léegi benn doomu dëkk ba amu fa accès.
Ok.
Suñu waay ñoo fay ñëw indi ay yeneen ñoo xamante ne kenn xamu leen, ñoo fay liggéey.
Voilà.
Di jël or bi, di jël fer bi tamit di ko jëlaale. Boo déggee Falémé, daa am foo xam ne ñu ngi ko woowee Falémé.
Falémé.
Falémé la, foofu moo am or bi ak fer bi, foofu la nekk. Donc fer bi fa nekk instant yii nii, suñu waay ñoo koy utiliser, te loolu doywul, ñun xale yi amuñu fa liggéey. Même sax suñu waay bi ñëwee foofu noonu am contrat, mais war nañu fa jël doomu dëkk ba ñu fay liggéey. Mais duñu jël kenn, doomu dëkk ba saa ñu ngi souffrir, amuñu liggéey, amuñu dara, loolu doywul.
Te seen suuf lañ koy defee.
Suñu suuf la. Commune kii la, département de Bakel la bokk.
Ouais.
Suñu suuf la. Au moins moom bu ñëwee foofu noonu di utiliser foofu noonu, comme que ñun amuñu fa accès moom. Ñu jël suñu booy liggéey foofu noonu.
Voilà.
Suñu askan wi liggéey foofu noonu.
Ok.
Askan wi mën a gis seen bopp. Mais malheureusement saa yi nii jël ñu xale yi, loolu doyewul de. Suñu ndox bu ñu naan nag mu ñu gën a métti. Amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu dara, amuñu robinet bu baax. Ndox bu ñu Yàlla ñu may dex ñu koy naan, ngeen continuer di ko yàq.
Doy na waar. Voilà, dina ñëwaat ci yow léegi, Issa. Ramata, ak li nga xam ne Issa wax na ko, ana autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu na ca Tamba ak li nga xam ne mooy Tambacounda, Tamba ak Matam?
Merci beaucoup, Léa. Ñu ngi lay sant di la gërëm avant tout. Ñu saluer tous les internautes, voilà, qui nous regardent partout dans le monde entier. Di saluer aussi sunu côté yi, les deux régions, mooy Tamba ak Matam. Voilà, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ma wax tuuti ci langue maternelle.
Ouais.
Voilà, mare musoninko, o ya li kat xay lenki xadinga, o yi xadanga minna a geni Solution TV. Manam toxu be ni ganga, an na katrini, an na moxo ko, nanti xadangeni, daru do lenkinti bana. Voilà, o ri kat xay lenki Solution TV, o do kon dome journaliste ke a geni Léa.
O no moxo ko nanti xotani beni go o maxay toujours o deux régions ni ku, e o département ni ku sikki, a geni Bakel, Goudiry, Kanel. Donc o na ri o no moxo ko. Léa, lu mu wax, laal na sànq ci côté hôpital yi. Nga gis jigéen mu ëmb dem hôpital, war a def benn analyse pour ñu xam groupe sanguin. Xam nga jigéen bu ëmb daa soxla deret. Au lieu ñu koy jàppale muy gën a am deret, lan la ñu def suñu côté yi? Ñu retirer la sa deret, ñu retirer ko trois bouteilles ou bien quatre bouteilles si jigéen ku ëmb, femme bu ëmb. Ñu retirer loolu. Am na jigéen yoo xam ne ba léegi ñu ngi feebar, am anémie, ba léegi amuñu jàmm. Voilà, loolu yëpp ñu ngi si sunu côté yi. Voilà, dama ko teg sama bët gis, parce que am naa ñeenti témoignage. Voilà, sama yaay ci la bokk, sunu benn waa kër ci la bokk, sama benn baajan ci la bokk, ak benn jigéen ci sunu dëkk. Hôpital Bakel laay wax. Hôpital Bakel laay wax. Loolu jaadul yoon dans le département de Bakel. Jaadul yoon. Nga jël nit war a am deret, jigéen su matu daa soxla deret. Au lieu nga koy jàppale, déedéet, nga retirer ko ñeenti bouteille de sang wala ñett. Loolu mu ngi ci foofu ci sunu hôpital yi.
Voilà, ana autorité yi ak li nga xam ne lim na ko moom Issa?
Parce que ba léegi ñoom dañoo jàpp loo gis àdduna da ngay ànd ak pouvoir rek def lu la neex. Voilà, ñi nekk dans les hôpitaux, les autorités, ils sont tous avec le pouvoir. Doo gis benn journaliste pour nga mën a wax sa cri de cœur, du ñu la faale, doo am accès. Voilà, doo am accès. Avant même pour nga fay leen sax, journaliste yi laa wax, pour nga fay leen ñu ñëw suñu côté yi dafa jafe. Du ñu mën a ñëw. Pourquoi? Parce que du distance bi de, mais yoon yi amul yoon. Voilà, boo jëlee nit mu war a def benn 2 jours, boo ko yóbbee foofu balaa muy egg sax day feebar. Day feebar parce que yoon yi grand grand yi. Voilà, dara doxul. Da ngay gis route nationale yi rek la ñuy def. Li si des inter kii bi, vallée du fleuve bi, da ngay jël Gandé ba Baalu, amul lu baax. Amul lu baax. Voilà. Am na kii sunu côté yi aussi, da ngay jël diggante entre dëkk yi, dara doxul. Ñun sunu dëkk may wax, commune de Moudéri. Moudéri ak dem accès à Bondji, am na benn kii route ñuy wax Maxangale. Benn pont rek, ñëpp am jàmm, amuñu. Su tawee kenn du dem, fokk nga jël oto dem jaar par Diawara mën a am accès à Bondji pour dem Dakar wala dem Bakel. Ou bien nga jaar dem Bakel pour mën a jaar dem Dakar wala dem yeneen dëkk. Te jaadul yoon, te am na yoon da nga war a jël Moudéri directement jaar yoonu Maxangale dem Dakar wala dem kii Bondji. Côté jigéen yi laay wax tout le temps, toujours. Côté Matam la, Ourossogui. Côté Matam la, Ourossogui. Ma ñëw, damaa dem Ourossogui, man la, damaa dem Ourossogui, ma am doom. Quatrième jour ñu jox ma urgence. Pour ma war a dem Ourossogui. Yéen a ngi may dégg. Pour ma dem Ourossogui. Léegi ñu jox ma rapport en urgence. Man ma dem buntu hôpital Ourossogui pour jox kii sécurité foofu, garde yi, ma ne ko jëlal lii. Ma dugg, mu ne ma demal jël rang. Ma ne ko lu tax may jël rang? Ku nekk en urgence lu muy utee rang? Ma ne ko damay dugg. Mu ne ma doo dugg, ma ne damay dugg par la force. Ma xeex ak moom. Ñu nekk si biir, docteur yi dégg, ñu ubbi buntu bi, ñu ne ma lu xew? Ma ne ko dañu ma indi en urgence. Ki taxaw fi garde fi nee na du ma dugg, fokk ma dem rang. Ma ne ko kuy ñëw en urgence lu muy doy rang?
Ok.
Après léegi ñu ne ma jox ma dossier bi. Kooku mu ne ma indil dossier bi, ma jox ko. Ci la ma woo, mu ne ma Ramata Samba, ci laa dugg.
Voilà.
Xam nga loolu, c'est du manque de respect, c'est de l'injustice, c'est de la maltraitance totale. Jaadul yoon nga nekk hôpital pour accueillir, pour faju, déedéet.
Voilà.
Voilà, loolu désordre rek moo nekk ci sunu côté yi. Moo tax ñuy ñëw revendiquer, Di dénoncer pour ñu xam li xew sunu côté yi.
Ok.
Dara doxul.
Voilà.
Voilà.
Voilà, ñu daal di koy jeexalee ci la nga xam ne seetlu nañ ko foofu na ca Tamba ak Matam. Que à chaque fois élection bu jotee dañuy nemmeeku ni pouvoir moo fay gagné. On dirait que ni maanaam ni ñu jàppoon mooy que foofu lépp a ngi baax.
Waaw, foofu lu tax gars yi Waaw, foofu gars yi ànd ak pouvoir leen la rek, parce que dañoo xamul rek, dañoo xamul te amul ko xamante ne moo leen mën a yóbbu ci yoon bu baax bi.
ñu daal di koy tënk rek.
Dañoo amoon ay njiit yoo xamante ne comme ay maire, ay député, ñoom ñëpp ay pouvoir lañu àndal. Parce que ñoom seen poste lañu xool, xooluñu intérêt askan wi.
Ok.
Xooluñu intérêt askan wi. Loolu moo tax na xam nga ko xamante ne après léegi bu ñu ñëwee dañuy jënd gars yi, dañu jox ay xaalis, ay weccet, jënd leen. Donc surtout maire yi, ñu wax maire yi nañ xam lan mooy, comment dire encore, njiit. Bu la tegee foofu pour nga liggéey askan wi, bul xool sa poche. Ndax maire yi fa nekk moom, benn maire mënu taxaw mu ne man maa ngi faju aajo askan wi, amu fa. Maire yi fa nekk yëpp Macky Sall lañ doon liggéey. So ñoom ñëpp, 12 communes, commune de Baalu, commune, département de Bakel, 12 communes la.
Ok.
12 communes, maire yëpp ay waa APR lañ. Te mënoo gis benn maire mu ne man maa ngi liggéey lii pour askan wi, amu fa. Ñoom daal dañuy tukki, dem toog France wala Allemagne wala Amérique, lu leen neex def lu leen neex. Élection bu jotee nag, ñu ñëw ci askan wi, jënd leen, jox leen ay ceeb, ay diwlin, ay nangam nangam, amul njëriñ. Mais maire yi nañ xam lan mooy seen wareef. Seen wareef mooy jàppale xale yu góor yi fa nekk. Jeunesse bi dañuy liggéey bu bëgg a dee. Dañuy jàng.
Voilà.
Am na ñoo xamante ne am nañu seen bac, bac plus 5, bac plus 3, xam nga fu ñu mujjee? Gardiennage la ñu mujjee, gardiennage.
Ok.
Ñoom ñëpp dañuy gardiennage. Dakar fii nii boo xoolee ñi fi nekk yëpp gardiennage yëpp ay saraxule lañ. Te saraxule ay noble lañ.
Ok.
Saraxule ñoom moom Sénégal.
Voilà.
Boo xoolee Tamba mooy Sénégal. Donc saraxule fi nekk ñëw fii di liggéey, ñoom ñëpp am nañ seen bac, bac plus nanga nanga, ay licence, ay doctorat.
Ok.
Nga mujjee gardiennage loo xamante ne buñ la fayee 60 000 la wala 70 000.
Ok.
Ñu ngi woo état bi nag na gëstu xale yi Bakel yi.
Voilà.
Donc ñu ngi lay tàggoo bu baax.
Ok, merci beaucoup.
Donc ñu ngi nuyu ñëpp di ziare, di leen jégal bu baax a baax ci temps bi ñu ñuy kii yéen. Merci beaucoup encore. Ñu ngi sant di leen ñaan bu baax a baax ci Walfadjri tamit lu leen dal fan yi passé. Ñu ngi koy masawu ak ñoom bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Métti nañu ñëpp bu baax a baax.
Dëgg la, merci.
Merci beaucoup.
Ramata, looy tàggoo? Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Kontaan naa ci yow, Léa.
Ndeya.
Voilà, ci invitation bi vraiment. Li ñu bëgg wax, ma wax en saraxule, après ma ñëwaat ci yow.
Voilà, non, xam nga temps bi moo ñu xaw a xoj, moo tax boo mënee tënk rek ñu daal di tàggoo.
Waaw, bàyyi ma wax ak ñoom tuuti ci saraxule ñu dégg ma. Parce que li ma wax olof di ñëpp ay dégg. En plus aussi
mais nga jaaraale fa tàggoowaale kon, parce que temps bi moo ñu xaw a xoj moo tax.
Yow sa temps bi dafa gàtt de.
Si, dafa gàtt.
Dafa gàtt kay, sa temps bi dafa gàtt. Sa émission bi gàtt na trop de.
Voilà, ñëwal.
Ok, may ñu tuuti. Dañoo ñëw wax sunu cri de cœur.
Voilà, ñëwal kon ci saraxule bi.
Très bien, voilà, merci beaucoup. Mare musoninko, o geri kebe lenki nalla ko a yani o problème ni beni go max o kara. Ni bagandi ni ko natu nanti hôpital ni ku noxo i ga problème ni ku beni ɲanoy, ado o mairie ni ku ga ku beni ɲanoy dobu ku noxo ŋa, o ri pour na ku ɲa dénoncer. Voilà. Hôpital ni ku noxo ŋa, o yaxari nuxunto ku beni ga dono. I ga na daga analyse ni ku deberi. I ga ɲana, i na butel ni naxati bege, i na butel ni sikki begi. Alors que yaxaru ku xajunte ɲana freŋan care kota. O ri na kuncuwa xayba. O goto ncefo kuna suwa ko ngonti fofo toxo, ono taxu mbana tirindini. E gouvernement nan tongo côté ni ŋino jare kani noxonin payi. O yaxarun cu woti a su ɲa jukkuninto. I nan pere ŋuti na butel ni naxati bege. Alors que i nan xawan groupe de sanguin mbana tunu. Fer lamane, mais na butel ni naxati bogo o yaxaru foronŋa, sare kotanga na problème kita. Soron pay ku kani noxon lenki abada abada frankonto ngiya, a giliti kenya. Or kunko ay kapu digamun noxo. O na ri kat xaya, oy mulo dinan cereme, katu diga serene me. Léa, am nañu benn problème. Xam naa ne c'est dans tout le Sénégal. Mooy problème këyit ci mairie yi.
Ok.
Nga am sa këyit juddo, sa numéro, nga dem benn jour rek ñu ne la dafa dagg, nekkul foofu, wala ñu ne la maire bi dafa téye registre bi, doo mën a am sa kayitu juddu. Foog nga dem annuler sa numéro, nga jël beneen numéro. Président Bassirou Diomaye Faye, wax dëgg Yàlla sonn nañu de, sonn nañu sunu côté yi. Sunu côté yi dañoo xamul luy politique rek, dañoo xamul, loolu moo tax ñu ngi ànd ak pouvoir.
Nga ànd ak pouvoir depuis 1960, amoo jàmm.
Temps bi Ramata.
D'accord, merci beaucoup.
Lu duuf lépp ci xaw ma nag bi xajul ci cin bi, comme ni ñu koy waxee.
Di leen jaajëfal. Di kontaan ci yéen.
Voilà.
Vraiment di leen wax à la prochaine fois.
Incha Allah, beneen yoon mooy dàq.
Ok.
Merci beaucoup Ramata Issa, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci waa régie.